Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk alquran ak sunna rek yëpp di ziyaar, di Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Xam naa audio yi incha allah audio yi gàtt lay doon rek, aju ci yenn mbir yoo xam ne daf ñooy interpellé ci biographie kii di Limaamu Laay. Xam naa nag jubluwaay bi mooy rek daal di contextualiser mbir mi, mooy mbir boo gis dafa am contexte mu amee, mooy woote gi mu woote woo ab mahdi, woote woo ab yonent, dafa am contexte. Contexte boobu nag faw nit ki daal di koy comprendre pour mën a xam lu bari lan moo ko waral. Ginnaaw ba nga xamee ne mbir moom du wéru ci alquran sunna, mbir mu rëy nii nag nit woote woo ko, lu tax mu woote woo ko, bis boo xamee sabab bi rek sa li nga xam ne mooy sag jaaxle day deñ. Looloo tax ñu bëgg indi lenn ci biographie ci mbir bi nag dañuy tey taxaw seetlu bi dañuy basé wu ci benn biographie boo xam ne benn site bi ñu ci la Yoff Solo moo ci la nekk, ak benn partie ci biographie boo xam ne mi nekk ci benn article boo xam ne Libération ñu ko bind. Biographie bi ñu indi nag amul kenn ko contesté, boo dem ci seen site yeeg foo dem ci ñi bind ci Limaamu Laay, même biographie la ñu indi, amul li ñu indi fii kenn contesté wu ko, loo xam ne lu wér la sax ci moom, amul kenn ci koy contesté ci mbir yi. Dañ jël tamit tuuti ci lenn ci li nga xam ne moom moo ko dicté. Mooy Limaamu Laay foog nga xam benn mbir, di benn parenthèse, mooy Limaamu Laay jàngut. Loolu problème la. Nit ki mën a wax loolu nga am problème te Yonent sallam jàngut. Yonent sallam ñàkk jàngut du problème, solution la. Yonent sallam ñàkk jàngam daa am lu ko waral, doon xujja gu rëy guy di wane dëggu yonentam. Yàlla ñëwut rek daal di indi yonent bu jàngut ngir ne yonent bu jàngut, déedéet. Dafa indi benn mbir, mooy Yàlla subhanahu dafa jël mu'jiza bi gën a mag ci mu'jiza yonent bi sallallahu mu def ko alquran, mu doon lay gi nga xam ne mooy na nekk layu ci kanamu képp koo xam ne yow ginnaaw ba Yàlla yónnee yonent yaa ngi dund. Mu doon xujja ca kaw ba yowmal qiyaama doo am benn lay ci kanamu Yàlla sunu borom. Yàlla fexe ba loolu amul benn i'tiraad bu nit ki mën a indi, bu xel mën a nangu wala dara mën koo nangu ngir mën a daal di weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla su fekkoon daa jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk yonent bi xam na, jàng na, mën na bind, mën na liir balaa mu koy yónni, kon tuuma yi nga xam teg nañ ko ci kawam, nit ki mën naa jax xelub nit, mooy di kii nii téere bi li ci nekk yenn ya ma ngi ca al injil, am na yoo xam ne moo nga ca Tawraat, am na yoo xam ne dañ koy gis yeneen civilisation yi ñu koy wax. Ndax alquran daf ñoo nettali histoire, daf ñoo nettali ay gëm-gëm yoo xam ne Nuux ba tey moom moo ko ñoom loolu lañ digle woon. Jàngale mbir yu bari, Yàlla am yu mu jël jagleel ko alquran, jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu daal di mën a wax ne kon su fekkoon Yàlla jàngal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne kon kii daf koo liir ñeneen ñi. Yàlla soo tax ngir dàq loolu yëpp sànni ko fële, xam ne kenn doom i'tiraad ci loolu, mu daal di jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ab ummi, musta bind musta liir ba ñëpp xam ko. Kon bépp lay bu ñu mën a taxaw ñaan koo dicté naan dañ ko wala boog daf koo bindee feneen wala dañ koo jëlee feneen, dañ koy jël daal di sànni fële, ndax xam ne kii moom ab ummi la. Ndax mu'jiza bi gën a mag téere la, muy alquran. Bon, mu ñëw jox ko koo xam ne jàngut, mu jommal ñi jàng ba pare daal leen di défier ne leen indi leen rek ab aaya bu mel ni benn aaya ci téere bi, ba àdduna tukki mënuñu ko. Te jàngkat di gën a jàng, di gën a yokk, di gën a bari. Kon la chaque nit xam ne yonent bi la jàngut. Léegi ne moom leen too jàngut, Yàlla jox ko téere, amul téere. Kon ñàkk jàng ngoom lu muy jariñ, lu muy tekki lu dul ñàkk xam rek. Mën na doon mu'jiza. Moo tax ma ne moom ñàkk jàngam problème la. Ndax soo xoolee sermon yi nga xam ne dicté na ko, dañ ci ñëw, la ci nekk yëpp moom mooy yéema di manière générale di diglewaat nit ñi loo xam ne delluwaat alxuraan sunna, te loo muy diglewaat nit ñi fi ñu dellu moom jàngu ko. Te nag duggut ci détail yoo xam ne da ngay jommi, daa ni kii ku jàngut lii noo ko xamee, la muy wax yëpp ca biir yëpp ko jàngut mu nga ko xam, ku xam l'islam d'une manière générale rek xam nga ko. Dee leen julli, dee leen woote, leen def, loolu ñëpp mën nañ koo digle. C'est-à-dire li mu digle ci sermon yooyu noonu amul lenn lu la cay jommal ni ku jàngut looy xamee lii. Déedéet, la mu wax yëpp ku judd ci islam xam tuut l'islam Mën ngaa digle lu raw loolu fuuf nit ñi. Loolu lañ gis ñoom. Kon ñàkk a jàng moom problème la, mais loolu ab parenthèse la li aju ci li nga xam ne moom mooy sermon yooyu nga xam ne dicté na ko, ñu daal di ci wolof, ñu daal koy tekki li nga xam ne mooy ci français ak ci li nga xam ne moom mooy arab. Su ñëwee kon ci am mooy biographie Seydina wala bokk maa ngi jégalu, loolu lañ bind ñoom Seydina Limaamu Laay ci président Limaamu Laay. Dañuy wax ne ñoom léegi mu ne Seydina Limaamu Laay al Mahdi naquit en 1843 dans la région de Dakar, plus précisément à Yoff. Sa mère est Mame Coumba Ndoye et son père Mame Alassane Thiaw. Il commence sa prédication le 24 mai 1883 à l'âge de 40 ans, se présentant comme l'imam des bien guidés ou l'imam al-Mahdi, tout attendu. Mooy baayam kon mi ngi tudd Mame Alassane Thiaw, ndeyam tudd Mame Coumba Ndoye. Moom ñeent fukki at ci la tàmbalee woote. Mu woote woo moom mooy l'imam des bien guidés ak imamul Mahdi tant attendu. Fii nii nit ki da wax 40 ans, wow, dañ koy faral tudd ñoo lu bari 40 ans, 40 at la ñu yónni yonent bi sax, moom ñeent fukki lañ ko yónni. Fii nii beneen problème la, mooy su fekkee ne kon dafa judd 40 ans war a doon signe pour wane ne war ko yónni ba 40 ans war a doon signe ne moom mooy yonent bi, kon faatoom daa war a doon 63 ans comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte 40 ans yi ne yéen fi lañ yónni yéen salaam, am na ixtilaaf ku ndaw, yenn saa yi ñu ko 41, des fois 42, des fois ñu wàññi ko, des fois ñu yokk ko. Waaye moom mi ngi faatu 66 ans avant sa disparition en 1909, âgé de 66 ans. Kon su fekkee ne date bi ñu wax wér na 1883, loolu ab coïncidence lay doon. Su fekkoon ne am signe bi ñu bëgg a wane ci loolu, dañuy fexe ba kon li nga xam ne mooy mission benn nekk 23 ans, waaye moom mission kon 26 ans la. Kon gis foofu noonu moom lañ bëggoon a def yàqu na. Su fekkoon ne dafa faatu 63 ans, kon dañuy insister à 63 ans yi. Kon nga xam ne kon 40 ans yi li nga xam ne coïncidence wala ka nga xam ne moo ko ñëw di ko dee mbir yooyu xaar mbir moom. La chaque ne mën ngaa ab seytaane mu ne la dara, mën naa ñëw xaar ba nga am 40 at mu ñëw ne la mu laa yónni. Waaye nag bés mu lay rey, mu Yàlla rey moom mënu ca dara, mënu laa rey te sa bisu dee jotut. Moo tax waa ji dee wut ñi nga xam ne lu dul 66 ans. Mu ne en 1883, déjà orphelin de père, Limamou Laye perd sa mère et s'enferme 3 jours sans boire ni manger. Fii nag mooy ñëpp yitteel. Mu ne au terme de ces 3 jours, il dit être l'envoyé de Dieu, disant: ajibu daay Allah. Mu ne ci ba yaayam faatoo ci 40 at lam, yaayam daal di faatu, mu daal di dem tëju ci ab mu dem tëju, mu tëju 3 fan yoo xam ne lekkut naanut. Ci 3 fan yooyu ba mu génnee, mu ñoo leen: venez à l'appel de Dieu, vous hommes et djinns, je suis l'envoyé de Dieu. Fii nii limaam bi demee seen mooy tamit li mu woote mooy Rasulullah, te loolu dafay am luy feeñal. Soo xoolee li muy wax ci sermon mi, li muy woote, day gis ne kii li muy woote sax moom den saa yi da ciy jaxasoo ak ñàkk jàngam day feeñ ci loolu. Ndax su fekkoon dafa woote woo ne moom, su fekkoon ku jàngale du woote woo risaala, nga ne nubuwa lay woote. Ndax su wootee nubuwa mooy gën a si lënti gën a rëyee ci yenn nit ñi xamut yu bari ci li koy mën a dàqee, mooy ñàkk am téere beeg ñàkk am diine ju bees ak. Waaye su wootee risaala fa mbir yu bari yoo xam ne dañ koy charte ci li tàqale rasul ak nabi, donte wuute gu yaatu am na ci. Moo tax lu bari nit ñi mënuñ ko laaj ko mën a indi. Nga gis ñu ñëw ñu bari ñi nga xam ne xaw nañoo jàng tuuti woote woon nubuwa, woote woo bokk ak yonent la ñuy woote mooy nubuwa, duñu woote risaala, dañuy indi lënt boobu. Naam, daan ne rasul moo dul am ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ab nabi mën naa ñëw ila axiri. Ala kulli xaal, mais ba mu génnee kon dafa ñëw daal di génn ci 3 fan yoom lekkut naanut, daal di génn ne moom mooy Seydina Limaamu dit qu'il est réincarnation de Muhammad. Mu daal di génn nag ne man nag maay yonent bi.
Nañ taxaw ci contexte bi, mooy waa ji lébu la. Lébu ku leen ku xam lébu d'une manière générale, communauté lébu xam ne ñoom ñooy perpétuer li nga xam ne mooy culte rab, xàmb, ndëpp na doon ñëpp. Xalaa su ne ku xam lébu xam ne culture rab, ndëpp, loolu seen culture la, wala bokk ñu koy dundal lañ. Te tamit ñu bari ñoom ñu koy fonk lañ, su rawatina nag jamono ji nga xam ne ci la moom woote mbirum ay 1883, nga xam ne ci aada ak cosaan ba tey dafa desoon lu baree bare ci Sénégal. Bokkoon nañu seen mooy sax mu ñëwee moom après dafa xeex lool. Kon moom loolu moom dafa bokkoon ci communauté. Tayib, kon contexte boo xam ne contexte ay rab, naam, nit koo xam ne dafa chagrin moo ko jàpp, dafa am lu ko naqari, mu dem beru 3 fan, boole ci xiif ak mar 3 fan. Gis nga ñetti mbir yi mooy ku am chagrin, am tristesse, kuy def roqiya di faral di mocc, di nga xam ne seytaan fi muy gën a profité ci nit mën koo dominer mooy fu mu amee excès de tristesse wala excès de wala boog excès de nu ñu koy tuddee de contentement, xaw ma mu nekk ci benn xaal boo xam ne contentement dafa ëpp. Seytaan fi muy gën a songe nit mooy fi mu wéete. Moo tax sax ñuy wax ne seytaane moom benn lay nekkal te da gën na sori ñaar, wa minal ithnayn ab'ad. Moo tax mu ñuy diggal suñu tukki sax nga ànd ak nit wala nga ak nit ngir bañ a seytaane nekk sa àndandoo. Nit ki mën naa fa pante yonent sal dara na di wéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut ne daa dem wéet benn fan ñaari fan am lu ko feeñ. Yéen doon wéet lu yàgg yàgg yàgg, lu baree baree bari. Te wéetam nga nekkuloon wéetu koo xam dafa dugg ngir dafa am lu ko naqari, daa amul tristesse, waaye dam di wéet di xalaat ci boroomam. Su daan demu daaw ànd ak xiif ak mar, bal di daan yóbbu lu muy lekk, lu muy naan foofu, comme ni mu ñëw ci xadiis, mooy da daan jël mbir yi nga xam ne moom la doon soxla yóbbaale ko. Kon ñaari wéet yi wuute nañ. Kii dafa am lu ko naqari lool, yaay moo faatu, mu tëju ci nekk. Te tamit képp ku xam mooy nit fu mu mën a halluciner, ku jàng psychologie nga xam ne hallucination bokkul li ko mën a ni mooy xiif gu metti. Soo boolee xiif gu metti, chagrin ak ku wéet, kon foofu trouble mën na am ci lu yomb. Ànd ji nag mu génn daal di ne man maay keneen, mooy dafa génn daal di ne moom keneen la, ne man maay Muhammad. Kon nit ki dafa nekk ci naqar, wéet 3 fan, lekkut naanut, génn di woote loo xam ne ñu koy faral di wax. Ku xam ne schizophrénie yi nga xam ne bokk na ci type schizophrénie yi nga xam ne tubaab moom lépp loo xam ne ñu leen tuddee rab ak kay noonu lañ ko tuddee ñoom, bokk na ñoom ni ñu koy ay typam mooy nit ki am dédoublement de personnalité, jàpp ne moom mooy keneen. Te waa ji loolu indi fii, dafa ñëw ne moom mooy Muhammad. Mooy affaire am na sew-sew bu am ci mbir mi, mooy moom waxut kese ne maay yonent Yàlla, mais dañ maay yonent Yàlla bi, mooy def ne moom mooy Muhammad. Benn damay fàttali benn anecdote benn quatre, mooy ne am na benn syndrome bu ñuy tuddee syndrome de Jérusalem. Jérusalem ñu bari dañ fay dem jamono jii nii, saa ñu fa demee ñu bari dañuy egg Jérusalem rek, suñu eggee dañuy commencé woote woo yonent. Am na ñu bari ñu dem Jérusalem pour visiter rek dañuy commencé woote yonent, mu leen wax le syndrome de Jérusalem. Ay nit ñu baree bari ñu woote woo Mahdi, woote woo yonent. Ñu fàttali tamit lii di Mahdi woote wu yonent nekkul moom moo ko njëkk a woote. Li tam ñu bàyyi xel mooy amul benn yonent bu mus a ñëw ci yonent Yàlla yónni yëpp bu ñu ku mus a ñëw ne man maay keneen. Moo tax ñu bàyyi xel mooy amul benn yonent Yàlla yónni bu ñëw ne keneen moo réincarné wu ci man. Du Muhammad, du Isa, du Musa, du Suleymaan, du Daawud, du Ibrahim, du Nuux, du kenn. Amul kenn ci yonent yi ku ci mës a woote ne moom dafa am ku réincarné wu ci moom, keneen ka moom moo dellusi mustam. Loolu ñu bàyyi xel.
Kon fii nii xiif, mar, tëju 3 fan, am chagrin, génti wax wax yoo xam ne ñañ ko doon wax faral di xamal mooy ñoo xam ne seen xel dafa demoon. Après mu ne les gens le pensent d'abord fou, mettant son comportement sur le compte d'un envoûtement ou du chagrin causé par la mort de sa mère. Mu ne son oncle fut chassé de la grande place du village par ses amis. Ils lui diront: va soigner ton gentil neveu qui est devenu fou. Mu ne comme mu génnee kon nit ñi ñoom dañ ko jàppee dafa dof. Li seen jàppee ko dof ñoom daam fu ñu ko teg. Yenent yi ba leen waxee dangaa dof, mooy nit mën a wax yenent yi ñoom wax ne leen innaka la majnuun. Loolu tamit dañuy wax ne yenent yi junoon googu ñu leen accusé day wane seen dëgg, ndax ñi leen accusé dañoo dof. Yeneen yi dañ leen a won lu gën a nite ñoom la ñu nekk, ñu ñàkk lay na leen yéen da ngeen a dof. Amut lenn loo xam ne yenent yi wan na leen ko luy nduroo ko dof. Waaye nag ñii moom dañu ko wax da ngaa dof, ndaxte ñoom daa mbir yoo xam ne moo ci lañ basé wu pour wan ko dof. Mooy lan? Mooy tëju na, am na lu ko naqari, te ñoom xam nañ ne jamono jooju envoûtement am na, mooy mën nañ ko liggéey wala sama rab. Mu génte ne wax yoo xam nit du ko wax, mooy man maay diw, te ñu xam ne du diw. Su ma génnoon tey ci mbedd mi nii man maay Sarkozy wala man maay Macron wala man maay xaw ma kenn, wala ma ñëw Sénégal daa ne man maay Serigne Touba, dañ may jël yóbbu, kenn du ma déglu, dañ may jël yóbbu faji ma. Kon ay mbokkam daal di koy accusé ne kii daa am lu ko dal. Loolu tam beneen mbir la, mooy Yonent bi solo ay mbokkam mosuñoo xalaat beneen wax ko da nga dof, ndax xam nañ ni kii mu jegewut dof. Mais kii moom ay mbokkam ci saa si dañ ko da nga dof, bañ leen jël daal di nijaayam sax dañ ko dàq, ne ko demal faji sa li nga xam ne mooy sa jarbaat bi. Loolu foofu moo ñuy indi ci article Libération. Ak Libération bi day indi beneen, day yokk beneen mbir, mooy ne effectivement dañ ko mujjël daal di koy ndëppal. Mooy dañ ko ndëppal. Nit ko am 40 at ñu ndëppal ko te dara jotu ko, parce que nit ko war naa mën a taxaw ci xalaat. Mais ñi ko ndëppal li ñu am solo mooy ay mbokkam ñoo ko ndëppal. Kon xam ne kon ñoom lim leen wax lañ ko jàppee ak la ñu gisee mbir mi mooy ne nekkut waxu koo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne mooy xelam. Soo demee ci article Libération bi, parce que ñu ko 11 février 2018 lañ ko publier. Moom mi ngi njëkk a wax c'est voilà la Kaffrine Layène. Article bi nii ne ko article boo xam ne dafay ñëw di à charge, article boo xam ne day ñëw di wane dëggantaan, di glorifier même waa ji, wane histoire am. Moo tam ñu Limamou Laye Thiaw 1843 1909 est un pêcheur et agriculteur lébou de Yoff. Le récit fondateur vient qu'en 1883, alors qu'une comète passe dans le ciel, ñoom yokk comète mooy passe dans sa jamono jooju, il lance son appel, il se déclare l'envoyé de Dieu, le Mahdi. On lui prête cet appel à Djiboda Yàlla. Mu ne venez à l'appel de Dieu, vous hommes et djinns, je suis l'envoyé de Dieu. L'arabe blanc s'est noirci. Limamou Thiaw a 40 ans, l'âge de la prophétie. Suivant certaines traditions musulmanes, il se rebaptise Laye. Kon moom moo tuddee boppam Laye Thiaw la sant. Mu ne une déformation d'Allah, te loolu dafa wuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi digle. Ud'uuhum li abaihim, daganut kenn muy woote keneen beneen tur, beneen sant bu nekk sant baayam. Loolu la alquran daal di jàngale. Fii mu ñëw wuteeg li xam mooy alquran, ndax alquran nit ki la war a sant nga sant baayam. Naam, il se base là une déformation d'Allah wolof de manière concomitante à la création de la Mouridiya de la ville sainte de Touba. Kon jamono jam benn phénomène am na, mooy taarix yi ñu ngi commencé tàmbali jamono jooju ci la ville sainte Touba ñu formé ko, mouridisme commencé. Mu ne aussitôt, voilà, aussitôt une partie de l'entourage du prophète lébou redoute une possession. Kon moom ci saa si mbokkam dañoo jàpp ni kii dafa may rab bi ko jàpp.
Et pratique des rites exorcistes à son sujet. Ñu daal di koy jël, daal di koy ndëppal. Et son oncle lui-même est pris à partie et prié d'aller soigner la folie de son neveu. Kon moom en fait nit ki ay mbokkam dañ koo ndëppal. Fa waru interpeller nit ki, nit ko am 40 at, magum jëm, naam, ay mbokkam ñu ko xam bu baax, naam, mu ñëw daal di waxu mbir lu rëyee nii, ñoo xamuñu lenn ñu ngi def, jàppee ko koo xam ne dafa amee rab ba daal di koy ndëppal. Nan la war a interpeller nit ki? Beneen mbir daal damay interpeller nag su ma demee ci lan mooy sermon yi nga xam ne bind na ko, bu am ak lien ak lii ñuy wax nii, ndëppal beeg am rab beeg nangam ak nangam. Suñ demee ci sermon yi nga xam ne daf koo dicté, ñu daal di koy bind. Na bi may sermon 6 bi, ndax juróom-benni sermon la, nekkul lu gudd, gàtt la. Mi ngi commencé mooy: louange à Dieu, souverain des créatures, qui a ordonné la probité et l'embellissement des actions. Bénédiction de Dieu, paix sur le meilleur des envoyés de Dieu. Mu ne 1000 salutations de l'imam Laye sont adressées à ses intimes, à ses amis, à ses disciples. Moo tax yenn saa yi da ngay gis ne mbir ay jaxasoo ne sax ab yonent ay taalibe la am, ay ñu ko topp, comme Abdoulaye Diallo, à tous ses parents musulmans, aux hommes, aux femmes. Déggu leen fii nag, fii moom jaaxal, mu ne jusqu'aux poules de leur maison. Fii day nuyu ginaar yi. Vraiment interpellé te fii laa bëggoon yem ak yéen. Mooy su ma dëkkee ak yow, ma day woon nit tey jii ne ko nuyul ma sa kër, nuyul ma sa yaay, nuyul sa baay, nuyul ma ginaar ya. Ndax su eggee këram dina mën tase nag Fatou Ndiaye, waaye si yóbbu ay mbokkam yóbbu ko faji ko. Fii ni la chèque ne kon ñu bàyyi xel mooy nit di nuyoo, mu ne 1000 salutations de l'imam Laye sont adressées à ses intimes, à ses amis, à ses disciples comme Abdoulaye Diallo et à tous ses parents musulmans, aux hommes, aux femmes, jusqu'aux poules de leur maison. Fekk ne loolu man moo ko gisee, moo ko dégg, moo ko liiree, xalaataat fa mu jaar, di nga wax ne benn problème am na. Beneen mbir bi fi ñuy jeexal ci sermon bi mooy sermon ba mu paree ci jeexal bi dane nga xam ne lii du waxu ab yonent, yonent waxee nii, mu ne: si vous découvrez quelqu'un dont les conseils sont meilleurs que les miens, ou quelqu'un qui vous interdit plus de mauvaises choses que moi, abandonnez-moi et suivez-le. Mu ne su fekkee ne da ngeen a gis kenn koo xam ne la muy digle moo féete kaw, wala mi leen di xelal moo féete kaw man li mu leen di xelal, wala koo xam ne li mu leen di tere ci lu bon moo ëpp man li mu leen tere ci lu bon, mu ne baleen ma topp ko. Ab yonent du ko wax. Ab yonent gis ko topp da ngay doon yée ko wàcc doon yéefar. Nga gis ne yenn saa yi ci seen mooy dañuy gis ne yenn saa yi donte nag authenticité ndax lii nii la ko waxee moom, loolu dina doon problème parce que dafa dicté rek mu bindut, ay taalibeem daal di bind wala boog daal di traduit ko en français, traduit ko en arabe. War nañ ko bàyyi ci wolof nag, ndax ñoom dañ ne yonent du nekk ca sa làkk nañ la yónnee, kon kay dañu waroon bàyyi mbir bi mu ca wolof ngir nit ñi mën a xam la mu wax ca wolof. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw nag daal di ñëw ñoom jàng ci wolof ngir dégg ko. Fekkee mbir mi koy delloo ci arab ak ci français, moom mu doon ñu yónnee ko ci wolof, doon mbir beneen mbir, loolu dafay ak mbir lay doon. Mooy nit ñi dañoo war dem jàngi wolof kay, dégg wolof. Aha, njëge wolof nag ku bëgg nekk xam-xam ci seen diine googu foog nga jàng wolof ba xam ko. Soo jógee feneen sax nga jàng wolof. Kon ñi ñun ñi jàngee arab pour dégg diine Yàlla ci, pas jàngee ko français di ko tekki muhim wala ci arab. Kon mën nañ ko yónni ci français rek wala ci li nga xam ne mooy arab. Mais fii nii benn mbir la ci dafay interpellé, mooy naka la koo xam ne foo woote wu yonent ba pare naan nag su fekkee ne da ngeen a gis koo xam ne moom li muy digle féete na ko samay digle, wala conseil yi muy jox moo gën samay conseil, Li mu leen di tere ëpp na li mu leen tere, man ngeen ba ma daal di koy topp. Loolu chaque wute nag waxub koo xam dafay woote bu yonent ak di woote say ñoom dañoo topp ay taalibe, nekk bu yonent ba pare nag nanguwaat ñeneen ñi mën a may pàcc pàcc. Loolu nañ ci ñëw ci yenn sermon yi. Ala kulli haal, lii mooy contexte bi nga xam ne moom ci la woote moom. Léegi nit ki nag boroom xel la, day xalaat. Nit ku xiif tëju 3 fan, yaayam faatu, mu génn woote ne moom mooy keneen, te lii feeñ mooy dem mosu ko def, ndax looloo feeñ ci wàcc. Mu génn woote ne mooy keneen, ay mbokkam jàpp ni ki yorut, ñu daal di koy ndëppal, muy nuyoo di nuyu ay ginaar. Naam, wallahu aalam.
La nabiya ba'da, la nabiya ba'da, doomi Abdallah ja ku ko man di woote woo, kooku moom day fen. Fu mu mën a dëkk day fen, ku ko mën a doon day fen. Doomi Abdallah ja ku ko man di woote woo, kooku moom day fen. La nabiya ba'da, la nabiya ba'da, doomi Abdallah ja ku ko man di woote woo, kooku moom day fen. Fu mu mën a dëkk